Moom sëñ Abdou Khadim, sëñ Modou Baara, moom la ñuy jox kàddu gi, nu déglu ko.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Samahata mumassil alxalifati alaam liltariqati almuridiya, siyaadata mumassili faxaamati raisi aljumhuriya walwafdu almurafiq lah, asxaab alsaada alsufaraa almumathilin lilduwal alshaqiqa, alsaada alulamaa walshuyuux mumassilu turuq alsuufiyyati walmunazamat alislamiya, ayuha alxudur alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa baad, bismi xalifati Cheikh Mouhamadin al Mustafa al Karim, alcheikh Ahmad al Muxtar Mbakke, xafisahu llahu taala wa ayada, natanaawalu alkalima fi itaari nashaataati taxdiriya lil ixtifaal althanawi bi zikra al-20 min sahri Muharram, wa huwa taarixu raxiili Cheikh Ahmad Bamba Mbakke, xadiimi rasulillah, ila rabbihi raadiyan mardiya. Ismahu li, ayuha alxuduru alkarim, fi lbidaaya bi an nuraxiba bikum xaa'iliina lakum ahlan wa sahlan. Wa bilmunasaba nucabiru an shukrina alxaalis lilxalifati alaam liltariqati almuridiya, alcheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke, xafisahu llahu taala wa raahu wa ayada, ala wuqufihi bijanibina maadiyan wa maanawiyan fi kulli mashaariicina li xidmati alislam walmuridiya. Wa hadihi sikra alsanawiyatu yutlaqu alayha inda alaam Màggal Daarul Qudus, wa huwa xadathun diiniyun haamun li annahu yujassidu nihayata muaanaati Cheikh Ahmad Bamba Mbakke radiyallahu anhu wa ardaah wa mihanihi tiilata xayaatihi dunyawiyya fi sabili tajdidi alislam wa xidmati alinsaniya bi wajhin aam wa xidmati wasilatihi ila llahi taala sayidina Muhammadin salawatullahi alayhi wa salaamuhu bi wajhin xaas. Hada min jiha. Wa min jihatin thaniya bidayatu xayaatin abadiyatin uxra masbuuxatin bi niamin laa yaclamu qadraha illa Allah azza wa jalla. Wa fi hada yaqulu alcheikh: waltajxal almawta raxaati wa marxamati wa mamani min jamici alxawfi ya Allah. Wa Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim bi ru'yatihi althaqiba ictabara hada alxadas almu'lima fi zahirihi fursatan thaminatan li shukri llahi subhanahu wa taala ictirafan biljamili niyabatan an walidihi. Wa shukru ibadatun azimatun fi lislam, wa huwa inda suufiyin maqaamun kabirun min maqaamati alyaqin. Wa shukru alxaaliq waajibun ala alabdi ma daama xayyan fi kulli alaxwaali walzuruf. Wa laqad warada al amru alilahiyu fi hada sha'n fi aksar min mawdicin min alkitaabi alaziz, wa minha: icmalu ala Daawuda shukra, al aya 13 min surati Saba, wa la in shakartum la azidannakum, al aya 7 min surati Ibrahim, wa amma bi nicmati rabbika fa haddith, al aya 11 min surati Duha. Wa qad barasat ibarat shukri bi adadin la yuxsa fi kitaabati Cheikh alxadim radiyallahu taala anhu. Wa kaana radiyallahu taala anhu yanwi iqaamata haza shukr bi kulli mubaahin wa fi kullin min duyuurihi, xusuusan fi madinati Tuuba. Yaqulu alcheikh: rabixtu fi tijaarati, rabixtu fi tijaarati fi gurbati, wa ashkuru al akrama inda turbati. Yashkuru dal jalaali wal ikraami in shaa kulliya bila insiraami. Nawaytu Shukurahu bi kulli ma abah waxtaarahu lii wa xaada li rabah. Nawaytu shukurahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daarati lminan. Wa yusaadifu almagal hada alaama aldikra almiawiya, alchey alladi dafa alcheikh Ahmad Almuxtar Mbakke xafisahu llahu taala wa ayada ila tawjihi amrihi ila allajnati almunazama bi ilaa mazidin min alihtimam lil anchitati alilmiyati waltawawiya. Fa hiya idan munasabatun litabaaxuthi waltadarusi bayna alulamaai walmufakkirin xawla injaasaati tariqati almuridiya bacda 100 haamin min raxiili muassisiha, walwuquf ala altahadiyat aljadida almutaaddidati alabcaad allati tuarxilu masirataha wa ala aafaaqi mustaqbaliha fi silli asri alawlama. Wa tajdur alisharatu ila an altariqata almuridiyata marat fi taarixiha bi fataratin samaniyatin xaasima wa suruufin adiba lilgaaya, aana xilaalaha kaafatu almuridin, wa fi muqaddimatihim muassisuha alabdu alxadimu ridwanu radi allahu taala anhu, idtihaadatin wa mudaayaxaatin laa yumkinu wasfuha fi hada almaqaam. Wa ala ruxmi min dalika kullihi baqiyat tariqatu bifadli muqaawamatihim alsilmiya didda algazwi althaqaafi, qaa'imatan ala ususin min alimaani walislaami walixsaan, ila an wasala al amru ila aydi aljili alxaali. Wa mawaaqifu xulafaa almuridiyati alxaasima walmisaaliya, bad'an min alcheikh Muhammadin almustafa alkarim radi allahu taala anhu ila alcheikh Muhammadin almuntaqa xafisahu llahu taala wa ayada, mururan bilbaaxiina ridwanullahi alayhim ajmain, fi lxifaasi ala injaasaati aljili alawali wa mutaabaati mashaariici tariqa lam taud maxfiyatan ala ahad. Wa ala hada al asaas yajibu an yakuna haza aljil waaciyan biljuhuudi allati bifadliha faradat altariqatu almuridiya wujudaha wa biltaxadiyaati walrihaanaati almucaasira. Inna masuuliyata taxamuli acbaai almuxaafazati ala alturaas almuridi wa tatwirihi ala thiqaliha masuuliyatun fardiyatun wa jamaaiya fi aanin waaxid. Wa mimma yusahilu almuhimmata al ictinaau akthar bi tarbiyati nashi tarbiyatan xasana tatamaasha maha xaajaati almujtamaci almuridi wa taksiifi xamalaati tawciya bi sha'ni taxaddiyaati alcasri wa rihaanaatihi. Wala naxtimu alxadiisa duna tajdidi cibaaraati alshukr walimtinaan li samaahati alxalifati alaam liltariqati almuridiya alcheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke ala isnihi lana bi tanzimi haasa sikra almiawiya wa ala dacmihi min ajli najaaxiha, wa nadcu llaha azza wa jalla lahu bi tuuli alumr wa sixati albadan wa bitawfiqi fi mashaariici bi jaahi jaddihi alcheikh Ahmad Alxadim. Wa axiran nuwajjihu asma cibaaraati shukr ila alxuduuri alkarim wa ila kulli man yuzhimu bi ay shaklin min al askal fi tanzimi hada zikra almiawiya, daacina allaha subhanahu wa taala an yarxama kaafata ixwanina almuslimin arraxilin ila jiwaari rabbihim, wa yukallila masaacina binnajaahi wa yataxabalaha. Hada wa salla allahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Baay Ahmadul Moxtaar Mbàkke mi Yàlla teg ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy jëwriñi liggéey bii, di ndigal loo xam ni mi ngi ko jële ci kilifaam Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
May nuyu di yëkkati kàddu nuyoo yu sell di ko jëmee ci ki fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, muritub Sëñ Tuubaa bu mag boobu yi, aarkatam bu mag boobu yi, ki xolam lépp seey jeex takk ci Sëriñ Tuubaa ba gisatul ci boppam dara lu may Sëriñ Tuubaa. Ki ko fi teewal Cheikh Mouhamadul Bachir di jawriñam, wuutu ko ci barab bi. Maa ngi yëkkati kàdduy nuyoo yu sell di ko jëmale ci ndaw li nga xamante ni moo fi teewal nguurug Sénégal gi nga xamante ni président de la République moo nekk ci bopp bi, di ko dalal, di ko nuyu ci turu Baye Ahmadul Mokhtar Mbacké te di ko jox darajaam. Messieurs les ambassadeurs, yéen ñi nga xam ni yéen a teewal seeni réew ci Sénégal, rawatina ci barab bii, réew yi nga xam ni Sénégal daf koo jàppe ni réew ñu ñu bokkal ndey ak baay, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu. Kilifa yi, boroom xam-xam yi ak sëriñ yi nga xamante ni dañoo bàyyi ko ci yeneeni tarixa ñëw teewe bis bii ngir xam ni Sëriñ Tuubaa ñépp a ko bokk, ñu bàyyi seen yitte yépp ngir jëmmi Cheikh Mamadul Muntaxa, Cheikh Ahmadul Maxtaar ak bokk yi yore liggéey bi, ñëw teew ci barab bi te jamono mayeetul joxe ci sa waxtu lu bari, waaye li ngeen def rafet na te sëriñ bi xam na ni li ñuy sàmm fa Tuubaa moom ngeen di sàmm fa barab ya ngeen jóge, lislaam rek ngeen fa nekkal. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di nuyu organisation islamique yi nga xamante ni ñi ngi ci réew mi yépp, rawatina ñi yable fii ay ndaw. Yéen ndaw yi fi teewal organisation islamique yépp, sëriñ bi mi ngi leen jox seen wàccuwaay, di leen jox worma tey wormaal la ngeen nekk te di leen bàyyi xel. Yéen njaboot gi fi teew, muy soppe wala taalibe wala am di jàmb wala dëkkandoo, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man nag maa ngi yëkkati kàddu ci turu Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké. Ci day gàtt rek, li ñu wax lépp mënee su koo andi ngir xatuk waxtu wi, te am na ay kilifa yu fi teew te seen waxtu mayeetu leen toogaay bu yàgg. Kon ñi ngi gàttal ci turu sëriñ bi. Moom moo joxe woon ndigal, sëriñ Ahmadul Maxtaar, wala moo jotoon ndigal ci kilifaam Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant ci yu bari, di ci ràññee ñett, waaye lu bari ci la koy sant. Ñett yii mu ci tànn mooy centenaire u dellu si sëñ Touba ci Touba di ren jii. Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo joxe ndigal ci ñu taxawal ko, yaatal ko ba murit yépp, jullit yépp xam ni li nu bokk, kenn ku ne sëb cër fekk la fa nga nekk, ñu xamal la kan mooy sëñ Touba ci bëgg jàmmam ak xajoo ñépp ak lim def ci xam-xam ak ni mu yërëme jullit ñi, ñu waxtaane ko ba ñépp xam ni sëñ Touba sëñ Touba ñépp la. Ndigal loolu Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko joxe, kon sëriñ bi mi ngi koy sant ci loolu. Ñaareel li war a jagal liggéey bi yépp ci matière, Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ko, kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant ci loolu. Bi ci topp mooy ay ñaanam ngir yëf yi am ndam. Fu ñu ci toll gis nañ ni lu ñu làmb mu nooy, ñaanu kilifa moo ci jiitu. Sëriñ bi mi ngi koy sant ci loolu bu baax a baax. Màggal gi nag bari na ñu koy wooye màggalug Daaru Xuddoos, waaye màggal gi li ko sos mooy ñibbi si Sëriñ Tubaa ci biir njabootam. Xanaa nit bu tukkee 33 at dellusiwaat sa kër, wax dëgg Yàlla sa njaboot am nañ sañ-sañu teeru la, daral la, nga ganale la, donte yaay ganale sa bopp, ndax lépp ci loxol Sëriñ Tubaa la nekk. Kon ñibbi si Sëriñ Tubaa ci Tuubaa ci atum wam sasin ren jii di wam tashin ci ati gàddaay gi, boo ko seetee 100 at la. 100 at yooyu yii la ñuy màggal, di ko fàttali ko sëriñ bi, di ci yeesalaat sunu taalibe ak sunu pas-pas ak sunu yaakaar ci moom ak bàyyee guñ ko bàyyee sunu bopp. Damay tënk rek ngir xatu waxtu wi. Cheikh Mamadul Moustapha, bi xew-xew bu mag bi ñëwee te ku baax ki joxoon ko ay ndigal ak ay tegtal ci ni Muhammadul Moustapha Bu liggéey bi matee, Touba la. Bi liggéey bi matee, Cheikh Mouhamadoul Moustapha ca matam nga ak wóolu gam wóolu sëñ Touba, nga xam ni bu doon mbirum àdduna dañuy wax ni mission impossible la, waaye mbirum sëñ Touba amul impossibilité, lépp a yomb. Loolu ko sëñ Touba dénkoon ne ko bu liggéey bi matee Touba la, mu jël ko yóbbu ko Touba ca na ko sëñ Touba defe woon. Mu teg ca ni ko bu ngeen ko defee, lu ngeen songati di ngeen ko daan, lu leen songati dana daanu ba ilaa yawmi diini, lu nu song daanu. Waxi sëñ Touba la, looloo la fi nekk. Kon Cheikh Moustapha toggoo ci ay coona, ay fitna ak xel ak diplomatie bu mat sëkk, ndax daf ko noonu boo ma yóbboo Touba te xat dammul. Ñu bari dañuy wax ni boo ma yóbboo Touba te tubaab tiimu ma. Déedéet, tubaab yi yàgg nañoo ak sëñ Touba. Jege ko taxul nga jaxasoog moom, jege ko ak sori ko ñooyam ci moom. Moo te xat dammul nag mooy bu coow am, bu buru yu am, bu benn yëngatu am, na nga ma yóbbu Touba ci jàmm ak salaam. Noonu la ko Cheikh Mamadou Moustapha defee. Bi mu jëlee ku tedd ki, woo rakkam ji mu wóolu te nekkoon ak sëñ bi, muy Cheikh Mouhamadul Bachir, jox ko ku tedd ki ak magi taalibe bi yëpp a nekkoon, ni ko yóbbul ma ko Touba. Ñu defe ko na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha digee woon, moom it mu def ko nag ko sëñ Touba digale woon. Rakkam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Lamine Baara, bokk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ndey ak baay, bi sëriñ Basiiru di yóbbu sëriñ Touba Touba, la jël xalimaam ni yow suufus Touba yow laay waxal, bind xasida bu am solo destiné ko ci suufus Touba. Suuf des na wax ak moom, yaa ardu abla'i maa aki, yàllaa ko wax, suuf naanal sa ndox mi. Kon suuf dañuy wax ak moom. Sëñ Baara ni bushraaki yaa arda Tuuba al yawma nilti ala kulli lbilaadi bi haza cheikhi kulla ula hada alxadimu lasi naja almuridina min kaydi almaridi fa haasu sula wal amala fa mislu dayfiki lam yazfar bihi baladun ma in yura baladun yabqi bihi badala. Dafa xaw a gudd. Ca mujj ga mi ngi wax ni yawma rujuu ila tuubaahu tayyabahu yaaun wa taaun fa kulla suli qad xasala miimun wa haaun wa raa wal miimu saakinatun waawun wa miimun wa siinun faxtafi nubala suma salaatu ala xayril wara wa ala man ardu tuuba bihi faasat bi kulli ula. Yaa ak taa, yaa juróom-ñeent, yaa 10 la, taa juróom-ñeent, muy 19. Miimun wa haaun wa raa wal miimu saakinatun, boo ko boolee muy muharram. Waawun wa miimun wa siinun faxtafi nubala, muy wam sasin, 19 ci weeru muharram ci atum wam sasin la sëñ Tuubaa ñibbisi. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ko leeral. Kon bis bi sëñ Modou Moustapha dafa gis ni sëñ Touba moom léppam sant yàlla la. Lu ñëw ci moom rek nangu dogalub suñu borom, moom xàmmeewul lu neex ak lu naqari. Ku xàmmeewul suukar ak xorom, xàmmeewoo lu neex ak lu naqari. Moo tax sëñ Touba lu ko mas a jot te bàyyi ko ci suñu borom da koy sant yàlla, musta jàmbat. Kon bis bii nga xamante ni ci la dellu ci boroomam, sëñ Modou Moustapha dafa gis ni bisub cant la. Metti na nag ci zaahir, metti zaahir gi mooy daan nekk ak sëñ Touba, muy wax ngay dégg, di xool di ko gis, mu lay digal ngay def. Wéetaayu gis googu rek la fi bàyyi, waaye defaroon na mag ñi ba seen pastéef ci wàllu ngëm ak doyloo sëñ Touba, mu nekk fee mu bañ fee nekk lañ yemale. Waaye nag dem gi wéetaay la boo xam ni ñàkk gi nga koy ñàkkatee teg ba ci zaahir, loolu rek moo ci metti. Waaye Cheikh Moustapha gis ni léppi sëñ Touba dundam gépp ak sant yàlla la woon, mu ni kon bis bii bisu sant yàlla la. Te cant day jaamu yàlla gu màgg ci lislaam. Ci boo demee ci ahlu tasawuf, suufi yu ne yi, ñoom dañ koy boole ci maqaamaatul yaqin. Xam nga maqaamaatul yaqin juróom-ñaari maqaama la, am na ci bu tudd sukuru ci biir daraja yooyu. Ab jaam dafa war a sant yàlla ci lépp lu rot ci moom, moo xam lu neex la wala lu naqari. Aay yi tegtale cant rot na ci alxuraan lu bari, bokk na ca i'malu ala daawuda shukra. Gis nga, sant du wax, jëf la. Sëñ Tuubaa bi mu woote màggalam gii dani sant la leen ma sunu boroom. Ñu ne ko ci naka? Mu ne ci ganaar ba ci gëléem. Loolu jëf la, du ay wax. I'malu ala daawuda shukra, ay i'malu ya ala daawuda shakirina allaha li an'umihi. Jëf leen sant yàlla ci xéewal lim leen defal.
Sa bët dafa war a sant Yàlla. Noo ciy sant Yàlla? Bañ cee xool lu arab. Sa làmmiñ dafa war a sant Yàlla. Noo ciy sant Yàlla? Bañ cee yàq derub sa mbokkum jullit. Sa tànk danga cee war a sant Yàlla, téye ko ci jëm foo wërta jëm. Sa kàttan danga cee war a sant Yàlla, da nga koy yërëmal ki néew doole. Sa alal danga cee war a sant Yàlla, ni ñu ciy sant Yàlla da nga ciy dimbali ku néew doole, ku amul. Sa xam-xam danga cee war a sant Yàlla, ni ñu ciy sant Yàlla mooy da ngay xamal ku xamul. Noonu la, waaye taxaw naa jërëjëfe Yàlla, Yàlla waxul lool. Sun boroom waxaat ni la in shakartum la azidannakum. Su ngeen goree, ñu bari dañ naan su ngeen santee ma dolli leen, su ngeen goree ma dolli leen. Gore mooy li nga am wala ni nga mel, Yàlla moo la ko jox, te lu mu la jox lu ne wax na la na nga ko war a def, na nga ko war a def nga defee ko na nag, loola mooy gore. Ci misaal, liñ gën a bëgg ci jamono ji muy alal, wut gi moo wut gi metti na, ndax li ko tax a metti di wut loo xamul ñaata nga ca bëgg, fa la ab coono tàmbalee. Waaye boo ko wutee ba mu dajee ci sa loxo, jëfe ko na ko Yàlla, na la Yàlla digale, moo gën a tee jafe. Ndax nit amul lu moom ci kaw suuf lu ko Yàlla dénk moom. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Li ma leen jox ni leen joxal ma ko nit ñi, bu leen ko téyee jox leen ko nit ñi. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Maa waroon la jox ñépp, joxuma ñépp, waaye digal naa leen li ngeen yor ngeen joxal ma ko nit ñi. Dafa metti. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni ku la man ci joxe, bu ngeen xeexoon mu duma la, ndax moo lay man. Kon nanu bàyyi xel Sëriñ Touba bu baax. Cant googi nag Sëriñ Touba leeral na ko ci, waxal na ko boppam ci barab yu bari. Daf ni rabixtu fii tijaarati fii xurbati. Man Ahmadou Bamba, li ma doon wuti ci liggéeyu géej gi am naa ko. Ku ne teg na ci sa bët, ku ko soppa ku ko sopput a ci am. Rabixtu fii tijaarati fii xurbati, li ma doon wuti ci géej gi am naa ko. Léegi nag wa ashkurul akrama inda turbati, damay dellusiwaat ba ci sama suufus bopp di Tuubaa, ma sant fa Yàlla ba ñépp xam ne sant naa Yàlla. Màggal gi moom àdduna ak ba àllaaxira, soppe kudulu soppe, ñépp xam nañ ni bisub Sëñ Tuubaa boobu dimension bi moom. Mu ni yashkuru sal jalali wal ikrami inshaa kulliya bilan siraami. Man Ahmadou Bamba damay sant sama borom, sama léppit day sant sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala. Nawaytu shukrahu bi kulli ma aba, li ma Yàlla may lépp man Sëñ Tuubaa maa ngi ciy sant Yàlla. Waxtaaraxu liya waxaada li raba, sunu borom jox na ma bénéfice ci lépp lu ma doon wut. Nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Sëñ Tuubaa daf ni dinaa sant Yàlla ci sama kër gii di Daaru Salaam, te wallahu yad'u ila daari salaam, moom la jëkk a sañ. Wa inda tuubaaya wax ni dinaa sant sama borom ci sama kër gii di Tuubaa. Loolu it ñépp teg nañ seen bët. Waxtu wi moo xaw a xat, waaye sëriñ bi mi ngi sant taalibe yépp, di sant murid yépp, di leen xamal ni nanu xam suñu bopp te gën a jàpp Sëñ Tuubaa, moom la nu am tey ak ëllëg. Lii nu am kenn joxuñu ko ku dul Sëriñ Tuubaa, kenn mënuñu koo xañit àdduna ak àllaaxira. Ku ñëwit fi ngay fekk Sëñ Tuubaa, kuy demit fi ngay bàyyi Sëñ Tuubaa. Loolu sa borom moo ko defal Sëñ Tuubaa. Kon nanu bàyyi xel sëriñ bi bu baax a baax a baax. Rawatina ñii tudd di ko tudd, Sëñ Tuubaa daf noo jagleel loo xam ni ci yërmande Yàlla ak ndimbalam lanu ko amee. Nun salaatu ala nabi lu am solo la, boo koy def yaa ngi koy defandoog sunu borom, di ko defandoog malaayika yi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nun murit bu ñuy tëdd di nelaw noo ngi salaatu ala nabi, ndax Sëñ Tuubaa daf noo salaatuwaaleel bind ko, te dafa am istimraariya, day wéy te sunu borom du ko faraat. Daa i muktub lahu salaamay wa duudi, yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga bindal yonante bi salaatu wa salaam an janaabi, salaatu yu jóge ci man Ahmadou Bamba, wa an janaabi ayaali, ak salaatu yu bàyyikoo ci sama njaboot. Nun bu ñuy nelaw noo ngi sant sunu borom, ñoo ngi julli ci yonante bi. Moo waxoon sunu borom ni ko antal xawiyu wal xawiyu awla bi an yakuna naasiran wa mawla. Yow Yàlla, yow rek yaa am kàttan.
Kese antal xawiyu wal xawiyu awla. Te nee na borom doole moo yeyoo booy wéeru nga wéeru ci moom. Kuy wut ndimbalit da ngay dem ci borom doole mu dimbali la. Yàlla mooy borom kàttan. Mu ne ko nag kon nahnu l ayaalu wal ayaalu ajdaru bi an yuxassasa bi xayrin yanduru. Noo ngi nii di sa njaboot, noo gën a yeyoo nga defal lu loo defalul keneen. Kenn ku nekk xam na ni Sëriñ Tuuba suñ borom defal na ko lu mu defalul keneen. Hustu xayaatan laa tura li xayri. Sëñ Tuuba nee na dund naa dund goo xam ne keneen ku dul man Ahmadou Bamba amu ko. Laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Kimtaan la gu leer ci koo xamante ni nit koo xam ne bonne volonté nga, boo déggee dëgg nangu ko. Ku weddi nag ni Sëñ Tuubaa dundam googu ku Yàlla defal lim ci daj ci ay coona, ay fitna, ay nattu, dékku ko, musta dellu gannaaw, musta ñaan ndimbalul kenn, musta sàkku ndimbalul kenn, féet ak Yàlla, jàpp ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba am li mu am. Képp koo xamante ni mën naa am feneen, fa man shakka fi salika fal yujarribi, wa man yujarribi baa bi taxarubi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dégg ngeen.